Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Lu gàtt ngi nii te ñu bari di ko sàgganee. Su fekkee da nga bëgg mucc ci lépp loo xam ni daa am ay tey lore, mbokk mi, maa ngi lay digal na nga saxoo di jàpp saabu sa jàpp tojee. Maa ngi lay digal it bul nee na sa waxtu mukk ci istixfaar ak salaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam, ndax fii yaa ngi koy def, malaayika yi naan la dar di la ñaanal mucc ak njéggal ak Yàlla ak texe ko sax. Ba ci topp it moo di saa buy génn sa kër suba, njëkk gi nga njëkk génn sa buntu kër, na nga def bismillaahi rahmaani rahiim 50 yoon, nga tifli ko ci sa ténk, mooy fi danga ceeb bi di tege, daal koy raay ci sa xar kanam. Lii képp ku ko saxal, saa boo toogee sa noonu sax dootul nekk ci jàmm. Lii may guddi 21, mag ñi fonkoon nañ ko lool. Bu dee limaay xale nag, juróom-ñaari yoon sa loxo ci kaw boppam, nga ne yaa barru yaa barru ba mat juróom-ñaari. Bu noppee nga ne ko dénk naa la Yàlla. Man nag sekkare ba noonu laa ko jotee, waaye maa ci toftal soo ma ne yaa barru yaa latiif yaa muaafi yaa ma loxol amru wala yaa saafi, nga doo ko wax ne ko dénk naa la Yàlla. Dana gaawal ñaan gi, dana ko barkeelal bismillaahi tabaaraka wa taala.